Soda Diagne, barki yombal xaamal ak kabar. Gis nga photo bi nga ma yónnee nii. Waa ji xamaloo ma ko wax, nee naa ko ku baax màttul bu baax a baax na tuñ bi dagg. Dégg naa Sonko moo digle daan ni na weñ yi jóg, baraade yi jóg, feer yi jóg, si ndax yi wow koŋ yi sax nañ jóg. Ku ci yor koomul nu mu tuddati ay leget, wutal ay leget. Koomul leget, wutal ay bool. Ku amul bool, wutal ay poto ndaa wala ku wut poto waas yu yàggee ñaf. Watu leen nel yu set wicc. Boo mu lu la tëggal, jëla sa patowaas di ko fëgg ci sam nel rek. Barke yombal xaamal ak ba man 20 heures lañ wax. Man xam nga ban heure lay commencé? 17 heures. Waa ji nag, waa ji yor bool yi nag mi ngi màttu rek. Ku baax, man de bu may fëgg duma màtt, damay siiñ, ndax des fois ma juum ñaf ko ci samay bëñ. Waaw, guerre day saf mondial, fëgg moom bur wi rek, bur wi rek. Ñi def bur wi nag buñ jege hôpital, ndax dañuy sóoraale ndeysaan ñu tëdd ca hôpital ya. Barke yow man xaama lakk ba, ndax bur wi ba mën naa ëpp ba ñenn nangam sàngam jaa ma gën a xam. Bur wi yaag ñi nekk ci douche yi, ku mën a nekk ci douche, xam nga 20 heures am na ñu bëri da leen di fekk ñuy sangu. Na saasee xalangu, seesi douche yi xalangu, lavabo yi xalangu, karo yi xalangu. Watu leen ay nel yu set wecc. Barke bi yombal xaamal ak bar mën bëgg faal borom jom jàlla jajj faal ma sàmba nee na faal nee na dembaak nee na madame Diallo nee na yaa si ñuuc sama nel bu set wecc laay wat di ko ci njaf tipp tipp. Barke bi yombal xaamal ak bar nañu wàññil ceeb beeg diwlin gi. Si peme bi seer na, carotte ji seer na, machine nokkos bi seer na, soble si seer na, ah saaku ceeb seer na. Sunu yaay yi, barke bi yombal xaamal ak bar, wala sunu jabar yi, sunu soxna yi, bu ñuy dem marché da nga leen di yërëm. Boo leen joxee 4000, 3000 sax, wallaahi barke bi yombal xaamal ak bar, mu demee foog ñu dolli ci junni. Ah ku baax, nan nu yërëm ñun góor ñi, waaye tamit nañ yërëm ñoom jigéen ñi. Dinañ wàññi ci gauche wala ci droite. Waaw, déggoo ma de. Ku baax, nan ci dem rek. Man nag damaa bëgg ñu wàññi la sipame sipame. Ku baax, sipame bi na ko wàññi.